Bu la mënul indil njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira, maanaam tuyaaba ak déggoog nit ñi, boo ko mënul am, bàyyi ko. Lépp loo wax nag, jàppal ni Yàlla boole nag malaaka yu koy bind. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor. RFM matin 7h30. Xam ngeen ni ci sunu RFM spécial màggal gi, gan gi 7h30 lañ koy dalal. Ablaye Wilane mooy sunu gan tey, ma nga foofa ca Ndakaaru, di taalibi Murit Sadikh, du noonu la?
Hakada, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Ablaye Wilane.
Hakaza, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ban ëtt nga jokk sax fii ci Touba? Xam naa ni am nga ci Pastef lool.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi di siyaare ci kër Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne nii moom Yàlla nañu ko Yàlla fayal, moom Cheikh Fallou, ndax màggal gi xam ne ni ñu ngi koy waajal. May ñaanal Yàlla Sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir, Yàlla na fi yàgg te wér, moo ki rakkam ak njaboot gi yëpp. Di ñaanal itam jàmm ak wér ak mucc ñi bëgg a jóg dem màggal yëpp, Yàlla defal leen tawféex ak gàttanoo leen xéwal yu bëree bëri bëri bañ jekku jamono.
Ablaye Wilane, waa Touba ñu ngi ci yoonu màggal gi, waaye seen xel a ngi woon démb Ndakaaru ak xew-xew woo xam ne réew mépp la soxaloon, sancum Assemblée nationale bu bees bi gannaaw élection falum député yi fi amoon le 31 juillet. Waaye sancin wi ci xët-xët la amee, gis nañ lépp la fa xew démb. Yow en tant que député Benno Bokk Yaakaar, nekk porte-parole Parti socialiste, gan jàngat ngay def ci ëllëgug xew-xew yooyee, fitna yooyee ca Assemblée nationale?
Jërëjëf Babacar. Démb bés la boo xam ne nii bésu feet la waroon a doon, gannaaw boo xamee ne as Sénégal élection yi fi amoon ci 31 juillet dafa tànn ay député ci anam boo xam ne nii mosu fee am, ndax rapport de force yi ni mu bindoo, te it génération yi nga xam ne ni ñoo nekk ci assemblée ak li fi jaar lépp ak li ñu doon ŋàññi ci wàllu politique ak li ñu doon digge yëpp, démb waroon nekk bésu ñu ndokkelante, ndokkel askan wi, waaye itam fexe ba ñi ñu fal xar seen tànku tubéy ci ànd ak jom ak fulla ak fayda ngir nekk ay député yu dëppook li Sénégal yéene bëgg ko. Waaye dafa mel ni am penc moom, gannaaw ku fay dem mënoo tàggoog li nga xam ne ni moom la nit di gënee mbaa mu yéesee moromam, muy jikko. Ñoom ña fa ñëw ñëpp seen jikko kenn ku ci ne moom la indaale, ba nga xam ne bi ñëpp jàpp seetloo ne à l'heure indiquée député yi, toute sensibilité confondue, ñëpp ñëw nañu, ñu ne ah waaw, tey de moom respecté nañ waxtu wi. Ñi def appel yi bëgg a tàmbali liggéey bi, ci la jikko yi nag feeñ. Xam nga jikko nit moom, boo duggee ci kër mu ngi lay xaar ci buntu kër gi, boo duggee ci biir ëtt bi mu ñëw ba ci buntu kër gi, boo duggee ci biir néeg mu to boo mu digg ci ëtt bi, boo toogee ci biir néeg ba yàgg fa lool mu fekk la fa. Loolu nag moom moo génn démb. Ku bëgg Sénégal, ku gëm démocratie, am nga loola naqari démb ci yenn comportement yi. Ah, nit nag danay wax ne ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. La fa xew moom, ña ko fa xewal ci lu ñaaw, ñëpp xam nañ leen. Dëgg la nag, ku ñori malaan mi bëgg koo sànq sa bopp bàyyi keneen, da ngay yées. Waaye daal mënuñoo yemale ñëpp. Am na ñoo xam ne seen comportement démb ñaaw na, jaaduwul, te war nañ koo ŋaññ, ndax immunité musulul la ci flagrant délit.
Am nañu jàpp ni wala ñoom ñi doon yëngal jàpp ni da ngeen a jalgati, ndax ministre yi ñu fal mënuñoo boole nekk ministre nekk député, ba tax waruñoon woote ci assemblée, waruñoon teew sax bay voté ci falum président Assemblée nationale.
Qul haqq walaw kaana murran, loolu la ñu wax. Ñàkk a xam li mu waral bëri na pour ma àddu ci loolu, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ fal, biñ leen falee tey jii ñuy toog di dal di sanc assemblée bi, la leen waroon sama aqulay taala yaakaar naa ne defuñu ko, ndax la leen waroon mooy Ñi xam code électoral, xam règlement intérieur Assemblée nationale bi, lu mu wax ak nu mu tëral ak nu mu tënkee ni ñuy doxalee liggéey bi. Wala boog boo ko xamul, Sénégal bëri na ancien député. Boo ko xamul, Sénégal bëri na ay juriste. Sénégal bëri na ay constitutionnaliste. Xam-xam moom boo ko amul te mën a laajte, boo xamee ne laajte mooy caabi xam-xam, nga laajte. Waaye li ma seetlu mooy ñàkk a xam ba noppi nag ñàkk a nekk démocrate, parce que député ya fa teew yëpp, élection moo leen fa indi. Kon ku ci élection indi ci Assemblée nationale, nga taxaw ne élection bi war a fal bureau bi wala fal président bi du am, te teg ko ci sa gis-gisu bopp bu dëppwul ak yoon, juum nga. Ministre yi dañ leen a fal Assemblée nationale. Feeg sant ñu assemblée, buñ bëgg a démissionner sax, muy ministre wala directeur boo xam ne dafa nekk ci kaw incompatibilité, mënta am kenn ku mu yónnee lettre bataaxal pour démissionner, ndax président assemblée nga koy jébbal wala bureau assemblée. Donc il faut que ñu toog sanc assemblée, fal seen président ba noppi fal bureau bi, bureau restreint bi. Ñu am nag délai wu 8 jours. Damay ba nekk di wax naan article sangam, article sangam, parce que du ñëpp ñoo mën a jot ci kàggu gi nga xam ne ni mooy lu bi nga xam ne mooy règlement intérieur, wala du ñëpp ñoo yore règlement intérieur. En tout cas, ils ont tout faux ci affaire u présidence su ministre yi. Benn ñaareel ba lañ doon laaj ne nañu am comme scrutin uninominal la, candidat yi nga xam ne nii présenté wu nañ te ñett génn ci opposition bi, ay la yéwén Aïda Sow Diawara, ñi koy sargal di rafetlu matam, dalam ak yar ak tegginam, yebu woon na ci fekk leen ci loolu ba commencé di ko sàkku, ñi lànk carré ñëw taxaw, ñii di yéeg ci kaw taabal, ñii di sànni ay xeer, ñii astafurlaa, ñii di sànni ay butéelu ndox, ñii di xotti ay kayitu jàmbur. Te loolu teguñu ko fenn, du njàmbaar, du fit, du fulla. Xam nga lan la? Ak ñàkk xam li président Abdou Diouf waxoon ci jamono ay jamono ne xamadi la. Te ma seetlu it ne ña ko def, opposition bi dañuy wax ne intercoalition Wallu ak Yewwi la, mais ay la yéwén, kenn mënu ko duut baaraam waa Wallu, ndax ñoom lu ñu wax ci wàllu yorinu réew ak assemblée, am na ci ñoom ñoo xam ne nii seen wax day nekk xam ngañ bu ànd ak mosa suub.
Maanaam daal ci sa kàddu, yëf yi Yewwi la.
Loolu xam nga, mënumaa wax ne waa Yewwi yëpp la, waaye ñag nga xam ne ñëpp ràññee nañ leen, di tudd seen tur, gis leen wala ñu am film yi lañ doon def démb, jalgati bu bon a bon la. Maanaam mën nañ ko tuddee sax coup d'état institutionnel lañ doon def noonu, ndax loolu nier liberté wu ña fa nekk la, blocage lañ doon indi. Gis nga, nit ñi faluñ ñu assemblée pour ñu nekk fa di xëkkante, di xastante ak a weerante. Faluñ ñu assemblée pour ñu nekk à l'Assemblée nationale di joxe des exemples yoo xam ne nii rafetul, jaaduwul. Ndax tey bu ñu nekkee ci réew moo xam ne nii boo amee sa doom wala say dongo ci réew mi, ay élèves, ay étudiants, ñi am comportement yi wala nit ci citoyen ci réew mi mu defee dara nga ŋàññi ko ba noppi nag ñu ne ñi nga xam ne yaay ñoom lañ wax ne ñooy ndaw yi askan wi ci pencum ndaw réew mi, ñooy représentant du peuple, ñi am comportement bu déshonorant bi nii, wax dëgg Yàlla jaaduwul, jaaduwul. Te nag ku xool docteur Lamine Thiam, ancien questeur, ancien maire Kébémer, amul boobu comportement. Ku xool Thierno Alassane Sall, amul comportement bu noonu. Ku xool Pape Djibril Fall, amul comportement bu noonu. Te it mat ak dal ak sérénité ak dajaloo bokk kaddu, nasu gi waa Benno Bokk Yaakaar na nasu, ku ko xool xam ne ñi gàmmu ak ñi daas dem bokkuñu. Ku xool seen comportement xam ne ku leen tëkkale am nga ci droit, ku leen méngale am nga ci droit, waaye kenn mënu leen yemale ak ñi nga xam ne nii ñàkk orma, ñàkk yar ak ñàkk tëggiin, matadi moom lañ wane. Te nag doye di ak matadi doomu aadama
Est-ce que Ablaye Wilane da ngay dem ba ci
musiba rek lay jur.
Est-ce que di nga dem ba ci ne ñi fal ñooñe doon jaxase Assemblée nationale dem, ñi leen fal dañoo juum?
Déet, en fait mënu ma waxee loolu, parce que ñooñu lañ leen wan ak lañ leen dig, lañ leen wax ba ñuy leen di fal, loolu lañ jàpp. Dañ leen doyloo ci kaddu, dañ leen yaakaar ci li ñu wane. Waaye nag am naa yaakaar ne Léegi nit ñi xam nañu, seetlu nañu, te dama lay wax ne la suñu ci jogul, su ci askan wi ak ñi am baat ci réew mi ak bokk yi diggaale ak ñun ñëpp, suñ ci jogul, lu yées wala lu gën a garaaw li ñu gis démb mën na fa am. Te ma wax la benn affaire: amuñu conséquence, amuñu cohérence. Lànk nañu kaari ne wote du am, bañ na wote pour fal président Assemblée nationale bi nga xam ne tey mooy Amadou Mame Diop. Yàlla na ko jik tam jik Sénégal, muy nit ku am yar, am teggin, am expérience, parce que bii mooy troisième mandat à l'Assemblée nationale. Xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaye terewul bi ñu waxee ne ñu ngi dublu ci mbiru vice président yi, secrétaire élu yi ak questeurs yi, ah, ñu ngi ci tànki jël. Waaw, léegi nag nit ki doone ko yow reconnaître wu ma la, wotelu ma la, yaa ngi dégg, tu es illégitime ba noppi nag.
Est-ce que doo ragal
parlementaire pour am loo dugal sa mbaxuus?
Est-ce que doo ragal tam bu ngeen tàmbalee liggéey, Ablaye Wilane, est-ce que bu ngeen tàmbalee liggéey bi du ngeen ragal ñoom it ñu wéy di jaxase assemblée bi, bureau bi buñ ca demee, ginnaaw nanguñu Amadou Mame Diop, bu ñu jëlee seeni poste vice président ñoom seen, ragaloo muy indi gàllankoor ci doxinu Assemblée nationale?
Wa xam nga li wolof di wax naan làmmiñ du lekk morom moo ta ñorul, te koo xam jikkoom, xam melokaanam, war ngaa xam nooy jëflanteeg moom. En tout cas li wóor mooy force restera à la loi. Jàpp naa ne su fekkente ni dëgg rek na Yàlla, li xew démb dañ ko waroon sax yóbbu ci kanam yoon, parce que flagrant délit boo xam ne da ngay yàq alal réew mi, da ba li may wax, daggate micro yi Assemblée nationale, toj table Assemblée nationale. Am na ci réew yu mu nekkoon yoon da lay topp nga fay ko wala ñu daan la. Yooyu nag dañ ci war a jël ay matukaay, te loi noonu lay évoluer. Loi yax lañ daan def en 1960 defuñ ko en 1970, lañ daan def en 70 defuñ ko 80, 90 naka noonu ba tey jii nii. Kon nag démocratie amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Saa yoo demee ba am àgg ci situation boo xam ne nii loi ak règlement li mu tëral jàpp nga ne méngootul ak jamono, da ngay soppar ñi ànd ak jamono. Loolu yëpp man d'accord naa ci, nañ ci xalaat bu baax a baax. Waaye daal li am ba des mooy ne suñu aqulay taala amul kersa, amul koo xam ne nii jàppaloo ne la démocratie a été lézardée.
Doy na waar, wax nga ko, li amoon démb mësul am xëy na gendarmerie ba ci biir assemblée gi. Waaye du loolu rek, Ablaye Wilane, gis nañ tam ay député Benno, ay soxna rawatina, am na koo bokkal Kaffrine te dëkk ñii bi, moom it fës na ci lool ci xët-xët yi. Ñu ni deetawaay am waaju dugg ci assemblée, député fexe ba dugg gàlloo drapeau bi ba dem jël kàddu. Musu fee am itam. Assemblée nationale xar kanam gi moom démb yéeme na, àdduna gépp ak ñu kekkantoo.
Ñaari yëf man day maa ngi ndokkeel bu baax waa Kaffrine, population bi, ci ni ñu taxawoo ci élection yu weesu ak fi ñu teg ak li ñu sant ak li ñu yaakaar ci ñun. Di ndokkeel ak a ñaanal député yi nga xam ne nii mooy titulaire yi ñu fal, le ministre maire de Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow ak l'honorable député Amy Ndiaye Gniby, sama mbokkum talibé. Jàpp naa ne Sénégal nag nit ñi xamuñu ko tooñ ko fayu la ñu xam. Lu toll ni président groupe parlementaire bi ñu bokk, muy le ministre, le président El Hadji Oumar Youm, bi mu joxee di wax dafa am ñu ko doon tontu ba waaxu dem ci ñoom ci di ko fekk fa mu nekk, mu jóg ñëw pour mun moom tam wallu ko, parce que ñii ils sont capables de tuer même, ils sont capables de faire le pire que ce qu'ils ont montré hier. Maa ngi saluer courage ak détermination Amy Ndiaye Gniby. Ba ca des mooy intrus boobu ñuy wax ka ca bokkul borox dollu dugg ci biir ba jël kàddu ci hémicycle ba. Loolu nag loolu c'est très très grave. Jàpp naa ne maturité ak professionnalisme bi force de défense et de sécurité, particulièrement la gendarmerie, wane démb bi ñu leen dugalee à la demande de la présidente de séance pour ñu ñëw sécuriser vote bi, bundu xataaluñ nit ba ma ko nit dooruñ nit génnewuñ la assemblée, te amoon nañ sañ-sañ bi, mënoon nañ ko def su jotoon ndigal, waaye dañ ko def, dañ li tubaab di wax, ils ont fait le travail proprement. May saluer encore une fois plus sens élevé de responsabilité ak patience ak sérénité wu ak l'honorable présidente Aïda Sow Diawara. Dama ne loolu li xew démb, intrus boobu war na tax ëllëg ñi seet nit ñi ba nga xam ne balaa nga fa dugg da ngay montrer patte blanche, wane sa identité. Moo tax nañ jàngee ci lii boobu bu beneen yoon tey kuy dugg biir hémicycle da nga war a joxe sa carte d'identité, ñu xool ndax yow bokk nga ci sañu dugg fii wala déet. Yooyu yëpp dañ ciy jàngate, am na ay manquement, am na ay failles, mais jàpp naa ne Jàpp naa ne li xew démb, kenn waru koo mën a layele dara dara ba dara booloo jeex. Ñi fa nekk war nañoo mën a défendre seen point de vue. Te jàpp naa ne démocratie, c'est une très bonne nouvelle en démocratie que ñu am assemblée bu composé woo comme ni mu composé woo. C'est une très bonne nouvelle en démocratie que même dans l'opposition mu am deux, trois, quatre candidatures. Encore que fi ñu foogoon ne mënoon naa xaajaloo, wax dëgg Yàlla, wane nañ ne ñoom dañoo nasu jiital intérêt supérieur Sénégal, te ku jiitu ñoom ñi jàppale ko. La preuve, bi ñuy voté ba pare, Amadou Mame Diop, 84 nit ñoo voté, mu am 83 voix. Benno Bokk Yaakaar 82 député la am, ak benn député bu ñëw bokk ci biir groupe parlementaire, muy président Pape Diop, muy 83. Benn nit bu opposition moo voté, te vote nul la voté. Donc ak lu mën doon xew, ñoom xamoon nañ ne suñu amee benn candidat, suñu amee ñaari candidat, suñu amee ñetti candidat, dañuy daanu. Te it ni ñu tasaarooyee créer ay groupe parlementaire, la ko waral muy bëgg lu dugg seen poche, moo naroon a indi, moo nar a indi encore tey bu ñu demaatee assemblée, ñu ñëw négocier, jël ay poste vice président, jël ay poste secrétaire élu, jël ay poste questeur. Loolu nag, sénégalais yi nañ xool ku cohérent ak ku cohérent wul. Li wolof di wax naan ñay gàmmoog ñi raas dem bokkuñu.
Ablaye Wilane, yéen itam am ngeen coow, yéen waa Benno, ndax mbetteel ci ki nga xam ni moom ngeen tànn teg ko ci bopp Assemblée nationale. Macky Sall tànn ko, di Amadou Mame Diop, maire Richard Toll. Ñu doon xaar Aminata Touré, am ñu naan Amadou Ba. Mbetteel googu ngeen ñenn ci askan wi am, yow am nga koom démb?
Bi tur bi feeñee, ñu ne le député Amadou Mame Diop mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar tel que proposé par le président de la coalition, man li ma njëkk a wax mooy la surprise du chef. Waaye bettuma, parce que député yëpp ñoo yem dignité, ñoo yem sañ-sañ, ñoo yem maqaama. Député yëpp ñoo yem légitimité. Buñ ci doolee nag ne nag waa Benno Bokk Yaakaar, bi ñu toog ak président Macky Sall, seen njiit, ñoom ñëpp ñoo ko joxoon seen kàddu. Te olof day wax ne nit bu digaaleeg nawleem war naa sàmm baatam. Ñu jox kàddu ko koo tànn, ñun danañ ko woteel. Ñu toog a toog a toog ba waxtu wi war a jot, mu génn ko ci noo xam ne ni dégg nga dafa am cloisonnement, gérer ko ba nga xam ne daf ko vraiment mu bett ñëpp. Te résultat bi wane nañ amul benn problème particulier, ñëpp wotal nañ ko. Jàpp naa ne kuñ tànnoon rek mën na ko nekk. Ay lay wen njort yi, xalaat yi yóbbu woon nañ nit ñi ci ñuy def ay projection, tudd ay nit. Mais jàpp li ma jàpp mooy le président Tanor Dieng jàngal ma mooy en politique, ku dul mooy sa bopp loo am, boo bëggee am jàmm, am afiya, da nga koy doyloo, sant ci Yàlla, ci ngay dajeeg tawfiq suñu borom. Ba ca des, en politique, pour durer, il faut savoir endurer. Régime boo ci nekkee, nekk ci état, nekk ci démocratie, poste de responsabilité, bérébu liggéeyukaay sa réew yi mën dañoo bëri. Te nag soo di bopp Yàlla, li arab di wax: wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
Mais Ablaye Wilane, Aminata Touré ànd ci doxalin woowu ba gedd na démb, bëggul woon sax voté, waaye Farba Ngom moo ko bañ a delloo procuration bi mu bindoon.
Loolu moom mën na ko nangu, mën nañ ko nangul. Waaw, ndax xool
Loolu du indi xajam-xajam ci biir Bennoom, beneen crise Aminata Touré?
Waaw, li ma xam daal mooy mbooloo mu amul jafe-jafe bala réeroo bala wuute gis-gis amul. Ànd boo xam ne ni léeg-léeg du ngeen jaxasooy goj comme ñu bokk teen, xawuma ko. Li ma xam rek mooy fexe waxtaan, diisoo, laante biir li nga xam ne mooy ndëgër laayu diine, muy nasiha. Bu boobaa am naa yaakaar ne du ñàkk ñu dégg gindali ko. Xamuma, waxuma ak moom, waxuma ak keneen ci loolu. Ay dégg-dégg laa ci am, ay dégg-dégg. Jàpp naa ne mën naa ko comprendre, mën naa accepter sax loolu. Te it nag xol du ëbbën koy bës. Waaye daal société bu amul crise, bu amul jafe-jafe, xawma ko. Li bon kay mooy société bu amul mécanisme bu ñuy résoudre crise yi, bu ñuy waxtaanee, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am.
Yaakaar nga ni Macky Sall ak Aminata Touré mën nañoo jubóowaat?
Ah, man li ma xam mooy impossible n'est pas humain, par conséquent impossible n'est pas sénégalais, impossible n'est pas Benno.
Waaw, baax na. Léegi li nga xam ni mooy li ci des mooy yéen ak waa APR, yéen ak Macky Sall, seen jëflante. Gis nañ yow nga bàyyi maire Kaffrine, ñu jox la département bi nga jiite ko. Est-ce que PS itam Dina wéy di am limub ministre yi am ci gouvernement bi. HCCT bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite, am na ñuy laam-laamee ni Macky Sall da koy nangu ci yéen. Loolee bu amee, di ngeen ko nangoom?
Ñaari yëf. Bu njëkk bi nga xam ne daa ñeel sama man mu xeebu mii, mooy lépp loo xam ne nii sama xel nangu na ko, sama juddu, sama jikko, samay ngëm-ngëm, ba ma sóobu ca, ku ma séqal teraanga wala digaale wala kaddu, du ma nangu gën maa yéwén, du ma nangu gën maa gore. Te nit day am kilifa, nit day sàmm baatam. La ma nangu bi ñuy def élection locale, continuer ko ba fii ñu toll nii, tey laa ko gën a gëm, tey laa ci gën a sawar, ndax li ma itteel ñaari yëf la. Benn, kilifteef gi nga xam ne nii moo ma ko sàkku, ñaan ma ko, ak ñi ma ci digal te yëpp ma ci, dama leen bëgg a jox sama orma te dëggal sama diggante ak ñoom. Ba ca des mooy intérêt wu sama dëkk muy Kaffrine, intérêt wu sama département muy Kaffrine, intérêt wu sama région muy Kaffrine, dama ci bëgg a nekk. Nit nag boo bëggee ormal sa kilifa te di tàqali ko kiñaan ak coxot sa diggante ñi nga séqal jamono ak digaale wala ñi nga bokkal sas ak warugar, ba noppi nag fexe joxe exemple bi des ci histoire, loolu dañ cey nekk. Te jàpp naa ne Ndoukoumane Kaffrine ànd nañu ak ñun waa Benno Bokk Yaakaar ci ni ñu taxawee ci élection locale yi, ni ñu taxawee ci élection député yi ak ni ñu taxawee ci élection au conseil bi. Li ci des nag mooy ñi ñu ko séqal digaale ko ak ñoom, ñoom fi mu toll nii ñun suñ jaan wàcc na, ñoom ñoo ci des. Kon man foofu laa nekk, nekkoo feneen. Te it xamuma lu xew ëllëg. Fi ma jaar ak fi ma yegg si tey, jàpp naa ne lenn su ma ko defoon mu bett samay kilifa, mu bett waa Ndoukoumane, te bugguma nag waroo ak yaakaar ak xaari waa Ndoukoumane ñi nga xam ne xam nañu ma. Ba ci des mooy diggante parti socialiste ak Benno Bokk Yaakaar. Ñaari mbir. Benn bi, démocratie lañ nekk, république lañ nekk. Am na cër yoo ak sañ-sañ yoo président de la république moo ko am. Kenn waru koo chantage, kenn waru koo pression. Ku ko def sax li waroo nga ak taxawaay ak attitude bi war ci diggante kilifa ak ku ñu elif. Ndax nit bu nangoo nangu day nangu rek muy dëgg ci moom. Ensuite, ànd boo gis néew doole yàqu ko. Lu ma xam may wax la, lu ma am jox la ci, lu ma bëgg a def diisoo ceeg yi ci yow, loolu mooy ñoŋal ak ànd. Jàpp naa nag ne ku wax sa dëgg xam ne parti socialiste li ko waroon ci biir Benno Bokk Yaakaar ay la yéen depuis 2012 ba nëgg ni sàmmwante nag ngoram ak waru garam ak lu mu ko jaral ak lu mu ko jural. Li des nag mooy ñi ñu àndal xam ñi ñu seqal lu ñu yelloo ak lu war ci ñoom ak lu jekk ak lu jaadu, waaye ñu nit ñi xam ñoom ñooñu ñu àndal, ñun waa PS, lan moo jekk, lan moo jaadu, lan moo war suñu diggante ak ñoom. Te noonu mu amee ci diggante parti socialiste ak parti allié yëpp, y compris l'APR, noonu la amee nag ci biir parti socialiste, parce que même ci biir parti, ah, bu ngeen àndee du ñàkk am ñu ñaxtu, am ñu naqarlu, parce que ci biir parti socialiste du ñëpp ñooy am ndam, du ñëpp ñoo am mbooloo, du ñëpp ñoo dëggu dëggal. Waaw, loolu itam.
Ci gàttal, Ablaye Wilane, gàttal, Ablaye Wilane, est-ce que bu leen Macky Sall wàññilee lim leen daan jox, di ngeen ko nangu?
Xam nga, man li ma xam mooy suñu diggante ak président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar en 2019 dafa am accord politique et programmatique, parce que investir candidat mu nangu ko, ñëw sa maison du parti, sa parti def procédure yi mu war def yëpp, tabb ko, loolu ça vaut accord politique et programmatique. Jusqu'en 2024, lépp loo xam ne nii sur le plan pour servir le Sénégal ñu ngi koy def, loolu dañuy respecter prérogative Macky Sall ak ay cëram. Du ñu ko bunduxatal, du ñu ko jatambal, du ñu ko sëkkatal, du ñu ko ërtal. Bu loolu weesoo, dama ne ku dul may sa bopp, ku dul may sa bopp, loo am da nga ko war a doyloo, sante ko Yàlla ngir nga Yàlla gàttandoo la ak tawfiixam, nga am afiya, mën a am njëriñ. Li def parti socialiste demandé wu dara, waaye parti socialiste yelloo na lu ne. Waa parti socialiste demandé wuñ dara, waaye yelloo nañ lu ne, ndax mën nañu lu ne. Lu gën lañ fi suñuy njiit yi ñi jiitu doon def, lañ li fi waa PDS ak régime Abdoulaye doon def, ak sax lu gën tey jii ñi ànd ak Macky Sall, ñenn ci ñoom li ñuy def, waa parti socialiste mën nañ lu ko gën, lu ko dàq foofu foofu.
Ablaye Wilane, tontu woo laaj wi de.
Waaw, kon ma damaa dese dégg bon.
Ah waaw, ndax PS dina nangu ko wàññi?
Wala ma naan sa galanu sa sob galanu tëgg.
Waaw, léegi li ci des mooy li nga xam ni moom mooy am nañu jàpp ni war naa mën a nekk seen gisaate ku Khalifa Sall ak booloo njabootu Parti socialiste gépp. Loolu lu ngeen xalaat laa lu mën nekk laa.
Démb, bërki démb, tey ak incha Allah fekk ñu ngi ànd ak suñu sago te li ñuy sàmm bàyyiwuñu. Liñ gëm mooy njaboot gu tasaaroo ay la yéwén moo gën alal ju tasaaroo wala jur gu tasaaroo. Fii Sénégal toll ak fi mu jëm, défi yi ni mu toll ak jafe-jafe ñi ni ñu toll, nasu defaruwaat juboo aayul, ngëneel la, ngëneel la. Loolu nag dañ koy fexe, dañ koy toppatoo, dañ koy saytu, dañ koy jëfee, ndax lu waaye du da koy niru. Ñun li ñu xam mooy ne sunu baat jib na ci te liñ ci mën ñu ngi ko ci dox. Waaye loolu pour mu nekk, il faut au minimum ñaar ñu nangoo toog waxtaan, te loolu yemu rek ci diggante ñun waa Parti socialiste ak ñi nga xam dañoo nekkoon ci Taxawu, wala ñen ñi nekk ci URD, wala ñu nekkoon AFP, wala ñu nekk ci parti Abdoulaye Diop Makhtar, wala parti ndem si Yàlla Mamadou Diop, wala parti Aloyse Gorgui Dione, wala képp koo xam ne nii idéologie socialiste nga gëm, mbala sa wéjur wala sa famille mos a am relation ak parti Senghor, parti Abdou Diouf. Ñun dañu war tey defarwaat. Mais buñ ko yemale rek ci ñun waa Parti socialiste, la Roche Mère, l'UPS, le BDS, BPS, UPS, PS, tey dañu war a tàllal loxo la gauche plurielle, muy waa And Jëf, waa LD, waa PIT, waa M, parti yëpp, waa MSU, parti yëpp dañu war toogaat ñun xool, parce que loolu dana indi dara ci lisibilité bi, dina indi dara ci cohérence of ak offre yi. Maintenant du tere.
Ablaye Wilane, damay ragal ni jubóog Khalifa Sall mooy tekki xuloog Macky Sall.
Mu ne?
Bu ngeen jubóog Khalifa Sall de mooy safaanoog Macky Sall xanaa.
Waaw, mais ma ne ñun ak ñu nekk Taxawu ak parmi lesquels suma mag, suma kilifa Khalifa Ababacar Sall, mais loolu lu jaadu la, parce que li ñu bokk fi ñu jaar ak lu ñu séq la. Mais man awma personnellement benn contentieux ak waa Yewwi, waa Taxaw, awma contentieux ba noonu. Jàpp naa ne Aminata Mbengue Ndiaye amul contentieux ak ñooñu. Li ñu ci wutale mooy problème de choix et d'orientation politique. Loolu nag, mais le monde évolue, adduna moom ñaari attitude yi ku tàkkale ko moom bul jéem dara, parce que loolu jéem du sotti. Ku amul capacité d'adaptation.
Est-ce que jàpp nga ni foofu la ñuy daanelee 10 secondes?
Opportunité.
Fii la 10 secondes, Ablaye Wilane, 10 secondes moo ñu desee.
Siblaay.
Est-ce que yow mi nekk député di nga sàkku ku ci mel ni Khalifa Sall ñu teggi li tegu ci moom ba muy mën a bokk ci ay élections? Est-ce que loolu loo bëgg la?
Waaw, xam nga di ma la bëri wax bëgg a wax mooy député loolu lu cëram. Député buy def ay li nga bëgg a wax mooy affaire amnistie.
PS en tant que acteur politique, est-ce que loolu loo bëgg la?
Waa déglu, dama ne amnistie du affaire nit, affaire fait la. Kooku àggaguñ ca.
Bien sûr.
Buñ ci àggee, man dinaa en tout cas en toute responsabilité ak xam lan mooy intérêt Sénégal, danaa jël attitude bu leer, bu clair, bu wóor. Ma daanee rek ne ñi nga xam ne dañ doon bëgg a dëbb ndox wala def kaani ci góom buñ yaakaar ne am na diggante Aminata Touré ak waa Benno. Maa ngi wax ne en 1998 président Ousmane Tanor Dieng moo jiite woon liste PS ba élection législative bi jàllee, daa ministre d'État Abdou Lamine Loum, maa ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, nekk premier ministre. Comme en 2007, en 2008 bi Macky Sall gagné, nekk après avoir été directeur cabinet de Ablaye ko daa dem Assemblée nationale kon.